Na.
Xare Xandax daan leen fa Yamaama.
Wax leen.
Loolu mooy yonen We.
Ay yonen. Cey loolu.
Xare Badar daan
Xatma nabi imaamul mursalina.
nu dàkkale ba Yamaamaay.
Imaamu imaam yi. Borom bare rool ba ca Medine.
Jaay taar ana soppe yoon, ana soppe yonen,
Taaru woon na lool. Waaye gënoon na lool ci mbaax ndax jukko ya.
ana soppe yonen, sopp Muhammad sub loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ce qu'il dit,
Ay ca jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mboy mboy gi mu tax ripate xaxam.
il faut célébrer. Il le dit en wolof, il faut célébrer le prophète Mohammed.
Zik FM Zik Feeling ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex ànd ceeg Jolof ci ket mi nga xam ni daj na Sénégal ba door ko ca Gambie.
Nu màggal yonen,
Ci ginaar yi ñuy saaf crevette fish burger Jolof burger ba ca hamburger. Ba ca gug tey noonu la ñu ànd ak groupe boisson yi mu di boisson King, am na juróom-ñetti parfum mu seddee neex, looloy slogan bi.
mama
Ba ca gug tey noonu lañ ci àndee ak Free Money mi nga xam ne def na innovation de taille, indil ñu carte bancaire yi tax ñu moom sunu alal, waaye tamit teg ci ne indil ñu application bi di May Free, boo tukkee yaa moom sa alal.
kurmisla hay bikal badal yaw
Indil nañu portail bi tax nga mën a leb lu tolloog 300 000 francs CFA ànd ak lebal ma Cofina ci dièse 150 étoile 7 def dièse.
wa badal
Zik FM Zik Feeling ba tey noonee lañ ci àndee ak Nestlé Nido numéro 1 plus, wala bokk nga ni Nido 1 plus.
Da ngay wàcc
Nes lëf danañ ko faram fàcce, kenn ku ne xam fooy taxawee.
wëril wëril
Zik FM Zik Feeling doore ci 12 14 heures ànd ci ak l'animateur des quatre points cardinaux ci toj palañ atte géeru tubaab ragal du gox.
bien njàpp lay wàcce ko il descend.
Maa ngi nii Cheikh Sarr la borom bëggal ki la bëgg ngir ki la bëgg nga bëgg ki la bañ ngir ki la bëgg ñandi di bëggante la kul yàlla fii ci Zik FM.
Lui, il ne chante que le prophète Mohammed.
Salaamaaleykum yéen téléspectateur u Sen TV ak internet u Sen TV ci page officielle bu Sen TV, jërë ngeen jëfati mbokku di teru Zik FM, salaamaaleykum 89.7.
Ana soppe yonen ñoo ngi nii, ana soppe yonen, ana soppe yonen wa badalil wujudi minka karibun.
Ay ca Zik Feeling live nag tey tubaar fakal dañu dalal koo xam ne légende la, koo xam ne tey jii nee naa leen bu ñu doon génnee ñi nga xam ni fecc nañu ay woyam ci réew mi, réew mi dana wéet. Ah, ndax yàgg naa bégal ku nekk. Tubaar fakal la ca baat ba macha allah, waaye tamit ca mélodie yi nga xam ne dégagé na ko, boo ko dégloo muy way da ngay xam ni kii ku yàgg gëstu musique la, waaye ku xam musique la. Muy sunu mag di suñu soppee di grand Zal Seck. Grand, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Doss ak ci studio Pa Mansour Mbaye ci Zik FM ak Sen TV. Salaamaaleykum grand.
Asalaamaaleykum salaam Cheikh Sarr. Tey am mbégte mu rëy vraiment. Yàgg nag bëgg nag teew ak yow. Yàgg bëgg jàkkaarloog yow. Vraiment tey la ko Yàlla dogal. Tey nag Zik FM, Zik Feeling.
Waaw.
Moom beneen affaire la ñuy wax tey, macha Allah, di nuyu auditeurs yëpp. Di leen wax ne vraiment namoon naa leen. Te it waaw, di leen wax ne namoon naa leen.
Grand, xëccal micro bi tuuti rek, xëccal micro bi tuuti.
Et émission bi nag du ma koy raté.
Ndeysaan.
Ndax nag dama koy suivre depuis que le Canada, xam ne yaa ngi fépp nag.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ay ca pour wane ne ñu ngi fépp, ñu ngi ñuy seetaan ci Sen TV en direct, ñu ngeen ñuy seetaan ci page officielle bu Sen TV, waaye tamit di wax ñu ne ci page officielle bi ñu gën a partagé tey commenté di bàyyi seen numéro téléphone na waxtu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi, waaye tamit yéen a ngi ñuy déglu tamit ci Zik FM 89.7. Grand Zal Seck mi nga xam ne ay wayam yàgg nañoo bercé bi ñuy doon xale yu tuuti, ci lañ ko doon déglu, mu yàgg noo bégal ci musique am, waaye tamit torfakal ñu yàgg ko kontaane lool lool lool. Dafa am benn morceau boo xam ni gars yi gënoon nañ la am, bëri na ay morceau phare yoo xam ni gars yi gënoon nañ la cee xam, waaye am na benn morceau boo tëggoon tuddee ko maanu, su ma juumul. Ah
Mandu mandu, waaw, yàkkamti yàqule.
waaw, yàqamti yàqul boobu son boobu dafa garaaw de grand. Et puis son boobu mi ngi mel na tey.
Bilaay non, xam nga am na yoo xamante ne xale yi, à chaque fois il faut que rek ñu revenir leen ci.
Waaw.
Am nañ ci ñu bari ñoo xamante ne nañu yàkkamti réussir seen àdduna te xam ne Yàlla lu bu jotul. Lu jot Yàlla def te ñu bari dañ ko réeri mbir.
Wallaay.
Te xam ne sa wërsëg, bu fekkente ne ni dans 2 ans, 10 ans nga koy jot. Incha Allah muñal. Góorgóorlu, tegul ci yoon bi. Bu jotee rek Yàlla def ko.
Mais le nom mooy maandu.
Mandu.
Bi nga koy way jamono jooju sax mag ñi maandu woon nañu.
Waaw, xam nga.
Waaye bi nga koy way bi buñ ko tegaatee nii, maanaam texte, xam nga texte dafa am solo. Texte bu riche mu day doon dëgg, maanaam mën na fi nekk 1000 ans, soo ko tegee day mel ne tay la.
Waaw, maanaam xam nga dafa am solo ci li boo gisee li ma gën a inspiré ci loolu. Dama gisoon benn statue ñetti golo. Ki taf nopp yi, ki taf gémmiñ gi, ki taf bët yi.
Ah, muy Cheikh Anta, yaa ngi fàttaliku muy image boobu.
C'est ça.
Image bu amoon ay golo yu bëri. Nga gis golo, benn golo bi taf bët bi, benn golo bi taf nopp yi, benn golo bi taf gémmiñ gi.
Voilà. Voilà. Xam nga dañoo maanu ci lépp.
Image bu yàgg ngi noonu. Dëgg la.
Waaw, dañoo maanu ci lépp parce que am na yoo xamante ne nii Yàlla rek moo xam li ci biir. Waaw, donc loo xamul, gisuloo, dégguloo, maanu ci.
Maandu ci. Nañu déglu morceau bi nga xam ne moo di Maandu, Grand Zal Seck moo ko woyoon. Déglu lii.
Waaw. Coow li man xam naa ni danga cee maanu, déglu woo ko, waxuloo ci, xooluloo ceey. Man it dégguma, gisuma, waxuma laa. Kon man war na jaamoo bilaay. Yaay yaay yaa yaa. Fexeel ba bul ca ñaaw ndax sa wërsëg du maxe. Fexeel ba bul ca ñaaw ndax sa wërsëg du maxe. Wari ndooy ak Yaasin ndooy ma jigéen ndooy laa. Manu ka dafa waru jaamoo bilaay. Yaay yaay yaa. Nga ñàkk ba xol bi jeex bul tax ngay ñànki. Mbaa nga am ba sa xol bi neex bul tax ngay naagu.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Kon man war na jaamoo bilaay. Yaay yaay yaa. Yàkkamti yàquleete.
Doomu aadama bi.
Soo yàkkamti yàquleete.
Waaw waaw, yàkkam.
Yàkkamti yàquleete.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Dañ koy nokkos. Lii mooy nokkos.
Yow fexeel ba bul ca ñaaw ndax li sa wërsëg du ma xëy. Ku ma tax naa ni petit bu ten yi ubbee nga gën ci ñaaw. Waaw. Del jiital sa xel mi doom yaay soo bañee ñaaw caamaas ci sa biir nawle caam. Oh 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 waaw ma wi la ndeysaan. Wari ndooy ak Yaasin ndooy ma jigéen ndooy ñoo bokk ndey ak baay Babacar Mareetu Juufe. Mbay Jaxate Juuf Yaasin ndooy mooy sa maam buri fale caani falo ndeysaan léegi bari ñi géejey waaw. Soo yàkkamtee sa àdduna dañuy yàqule te waaw.
Way woo gis day am daaneel. Non, fi mu toll nii nostalgie yi, ñi nga xam ni ay mélomane lañu, yàgg suivre musique, yàgg déglu musique, tey morceau bi buñ ko dégloo dana leen fàttali lu bëri bëri. Xam gars yi dañ naan way neexul, waaye lam lay fàttali moo neex. Morceau bi am na ci ñoo xam ni jamono bi koy Grand Zal Seck di way, ñu ngi nekkoon ci ay jafe-jafe, ay torof torof. Tey jii tubaar fa kàlla mën nañu seen bopp. Jamono ji bi ko Grand Zal Seck di way, am na ñoo xam ne jamono jooju yoroon nañu torop, waaye tey yoratul. Morceau bi bi ko Grand Zal Seck di way, am na ñoo xam ni wéri di woon nañu, tey wér nañu. Maanaam musique lim lay fàttalee bëri. Am na ci ñoo xam ne tey jii morceau bi biñ ko déggee yóbbu na leen fu sore sore sore. Ñu ngi nuyu suñu xarit Lamine Gassama mi ñuy seetaanee ba diggante Daara waa Linguère. Ñu ngi seetaan. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax suñu jigéen Nafi Dieye, journaliste la. Moom mi ngi rendez-vous la nekk. Tey morceau bi moom it fàttali na ko lu bëree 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 bëri ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi nuyu waa Ndimb, ñu ngi nekkee diggante Kër Momar Sarr, diggante Kër Saabaxaw Sarr, diggante Peneen. Ñu ngi nuyu waa Ñiic ndax ñoom dañuy suivre lu bëree bëree bëri ci émission yi. Ñu ngi kontaan ci waa Gambie yëpp. Xam naa heure bi laay xool nii, dans 3 minutes waa Zik FM dañuy dem journal, mais ñun dañuy continuer ci Sen TV. En même temps dañuy continuer ci page officielle bu Sen TV, mën ngeen fa continuer du ñu seetaan. Mais bu journal waa Zik FM bu ñu paree journal rek dañuy ñëwaat. Mën nañu xam Zal Seck, parcours Zal Seck, parce que Zal Seck bëri na ci ay orchestre yu mu jaar, ci ay ndaanaan yoo xam ni tey jii ñoo ko tabax ba Zal Seck doon li mu doon. Yan orchestre nga jaar laataa ngay ber sa daaray bopp?
Waaw, loolu.
Grand Pape Diène Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Pape Diène, Pape Diène.
Waaw, vraiment tey âge yaa ngi feeñ, âge anciens yi ñu ngi feeñ, gars yi ngi Gars yi ngi génn par benn benn, parce que réew mi dañ leen namoon.
ñu ngi génn par benn.
Ñi leen doon dégg xamatuñu fu Zal Seck nekk. Xamatuñu fan lay exercer ci wàllu musique am. Te pourtant mi ngi continuer di liggéey boobu ba léegi nii. Man mën naa ni chaque 2 ou 3 mois danaa dégganteeg moom, mu yónnee ma lu bees. Donc macha Allah, mi ngi continuer liggéeyam. Yan groupe nga mas a jaar?
Waaw, pa Cheikh. Man maa ngi commencé en 74 fii ci Yoff.
74.
Boobu fii ngeen nekk ni fii di Sen TV ni, boobu àll kese la. Waaw, boobu àll 74 boobu maa ngi am 13 ans. Waaw, ci benn orchestre bu ñuy wax Jaboot. Donc man maa ci génn, je suis le seul bu génn nekk professionnel. Ndeysaan, ñi ci des ñëpp, ñi Yàlla jël na leen. Ñii ñu ngi doon liggéey ci leneen. Ma jóge fa en 1975 76 dem ci Super Ndiow Yoff ba léegi ci beneen orchestre, parce que Yoff amoon na ñetti orchestre.
Dogguma la, mais 74 way yombuloon.
Non.
Parce que li tax way yombuloon mooy mag ñi xamuñu woon exactement luy way. Boo ci duggee rek dañuy yaakaar ni kii c'est fini.
Boobu aussi tim kër ngéwél laa nekk di tëgg sabar. Waaw, xam nga El Hadj Mada Seck mi jàngal Pape Doudou Ndiaye sabar. Mook sama pap, seen ñaari pap ñoo bokk ndey ak baay. Donc ñun ma nekk ci këru ngéwél nag di tëgg sabar bi ma amee ay 10 ans, boole kook école. Léegi nga xamante ni bu ma demee nag ba way bi nekk sama bopp.
Lépp ba daawoo tëgg table baax yi.
Mais dama naan way ci école bi. Oui, ay samedi soir nii. Su ma promotionnaire ne monsieur Saliou Seck ku mën a way la. Ñu di ma woyloo ci classe bi. Donc ma nekk en 74 am 13 ans. Dem ci Jaboot, jóge fa dem Super Ndiow. Super Ndiow même Yoff amoon na ñetti orchestre: Super Njaboot, Ndiow ak Super Ndiow. Donc Yoff ñëpp vraiment bariwoon ay musiciens lool. Ma jóge foofu nag Super Ndiow ay 76 dem Wakam, Mamels bu Wakam. Ñooñu nag ñoo ma jëkk yóbbu nag ay Balafo Dóor yi ma ko du Njaay. Et temps boobu Super Jamono, ñoom Youssou Ndour, Étoile de Dakar ñoo doon jouer foofu. Et puis bi ma jógee foofu ci la Badou Ndiaye bàyyee Étoile de Dakar. Ay Waaw, Badou Ndiaye.
Badou Ndiaye.
Te toolu Badou Ndiaye.
Badou Ndiaye.
Waaw, c'est ça. Léegi nag jël si ma Yoff nag. Yóbbu ma Dakar ay 79 80.
Bon, on dirait que quartier bu nekk dafa am orchestre am.
Waaw, quartier bu ne vraiment Yoff ay musiciens rek la woon quoi. Donc mais Yàlla def na mën maa jëkk génn Yoff nag, dem
Dakar.
Musiciens Yoff yëpp maa leen yóbbu, maa leen ko yóbbu. Dingus laa jëkk a yóbbu.
Dingus mooy gitaaral kii Wally Seck.
Waaw, moom nag moom laa jëkk a yóbbu Étoile 2000. Ndax El Hadj Faye. Et puis vraiment ci la ma bi ma jógee Saf. Après ma nekk Mayombe. Mayombe nag formé woon na Soleil de Dakar, ay ñoom Mbaye Gueye Faye jaar nañ fa, gars yu bari jaar fa. Léegi bi ma jógee Mayombe nag, ñëw ñu dem Kaolack, def fa ay 6 mois, may jouer Canaries, di leen jouer accompagnement.
Après bi ñu ñibbisee ci lañ formé Étoile 2000 ak El Hadj Faye ak Badou Ndiaye. Ay boobu nga Samina. Donc Samina maa ko aaw def tembal yi.
Samina. Samina bu El Hadj Faye.
Waaw, maa ñu waaw man
Mais loolu ñu bëri xamuñu koon, yaa def tembal yi.
Maa aaw ba pare yore tembal yi. Boobu ngaari.
Mais grand son boobu tem man te pourtant son boobu des fois dama ko doon teg naan waaye diggal ma tembal bi.
Waaw, man maa doon tembal nag di aw. Après bi ñu fa jógee Étoile 2000, après ñu formé Africa 2000. Après maak El Hadj Faye toujours. Après ñu jógee ci Africa 2000 dem Jàmmi Réew ak Saw Sabor. Papa Oumou Sow.
Papay Oumou Sow.
So voilà.
Lay la.
Léegi Jàmmi Réew nag, après ci la ma Baobab jëlee, fekk ma Ndar, ñu nekk du def Ndar un mois. Baobab fa la ma jëlee nag, ma def 5 ans Baobab. Après ndoogo formé nag en 92 Mbalax Daagu.
Samina dañ ko yokkal kii bi.
Écho la ñu ko defaloon.
École la.
Mais est-ce que xam nga ne Cheikh, lii répétition la woon?
Mais lii dafa garaaw garaaw.
Xam nga ne Cheikh, lii répétition la woon.
Musique.
Lii répétition la woon. Donc xoolal, continue tuuti nga déglu aw bi.
Aw bi waaw.
Waaw.
Bàyyi ne du ma xam am na. Non, c'est que li may wax rek, booy dañu war a jege grand yi. Ndax grand yi di leen xeeñal ak dégg-dégg. Xoolal musique bi instant bii nii, lu ci bëri amul woon ci musique.
Aéré na.
Mais boobu la musique bi gën a neex. Boobu la gën a mën a déglu.
Aéré na te di nga dégg ñëpp. Te lii répétition la woon ah. Du woon studio de, dugg noonu studio, répétition la woon. Boobu kii Jandeer Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Voilà, ñu répété. Après Mass Joxaane, ndeysaan, dem si yàlla gi. Bi mu ko jëlee ne lii daal dem Espagne dupliquer ko cassette. Ñu tekk ci rajo bi, mu daal di exploser.
Comme ça.
Ci la ex Étoile.
Temps yii RTS fi nekkoon.
Voilà, ñu teg ko, ñu naan mais ñi groupe bi fa lañ jógee. Vraiment macha Allah, mu daal di yàlla def ci.
Tawféex.
Tawféex, mu daal di siiw.
Am na solo, am na solo trop. Léegi dañu nuyu bu baax a baax a baax vraiment grand. Jot nañu ay message yu bëree bëree bëri, ay nit yoo xam ni vraiment tey jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo yow da leen fàttali lu bëree bëree bëri. Grand Saliou Dieye, vétérinaire la, moom mi ñuy seetaanee ba Thiès. Sala Bigué Ndiaye.
Bi.
Sala Bigué Ndiaye mu ngi kontaan bu baax a baax. Abi Sow, salon Mounas.
Bilaay bilaay.
Moom it mu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Am na ku fi yónnee nuyoo, Bébéta ak Papi Sané. Ñoom ñëpp ñu ngi yónnee ay nuyoo, di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yow. Mais daal grand, li ñuy def mooy damay ñëw ci sama njaay mi en Cheikh, damay ñëw ci sama njaay mi léegi. Su ma paree ci sama njaay mi, ñu continuer ak grand Zal. Su ko defee moom mu may ñu live bu toj. Ah, affaire yi tey dina neex. Li gars yi naan dana neex, dina yëngu. Damay ñëw ci sama njaay mi sant rek. Grand, baal ma alma sa micro, ma jaay sama marchandise yi, ndax su ñu demee ba mën a am kii marchandise yi la.
Ma sek dem waay.
Xam nga TDK dafa nekk benn société boo xam ne moo ñu indil déodorant bi mu nekk déodorant like.
Waaw, maa ngi nii ci antenne bi waaw.
Déodorant like dafa nekk déodorant boo xam ne tubaab fa kàll, muy góor di jigéen, kenn ku ne war na ko mën a jëfandikoo ngir am xet gu neex.
Ndeysaan, ndeysaan, bilaay bilaay.
Dañ ci am 2 ans neuf, di nga ci am xetu parfum, am ci xetu déodorant. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, dem leen TDK bi ngi nekkee Ruqu Disket foofu noonu ca Sandaga, ngeen jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo.
Waaw, bilaay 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 bilaay. Maa ngi lay woo bu ma paree nii rek après.
Jamono ji carré car rapide yi, jamono ji marché yi, salle de gym yi wala boobu société yi, des fois di xeeñ neex da ciy baax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day dégg dugg ci car rapide jafandu ci mbay tubaab fa kàll, léeg-léeg dañuy bëgg nga bàyyi. Waaw, xet gu neex da ciy baax. Mais grand Zal, joxal ma grand Zal Seck lii ñu ñoo ko jox pour moom la grand.
Waaw.
Waaw, pour yow ak madame, pour yow ak madame la.
Ah. Waaw, ma danaa xeeñ neex de.
Mi ngi noonu. Bu ñu jógee ci déodorant nag, dañuy ñëw ci boisson bi nga xam ne mooy boisson King. Loo gis day am buur. Boisson King nag mooy buur boisson yi. Nekk na boisson boo xam ni tubaab fakal ay sabaram jéggi na dayoo. Bu seddee neex, waaye bu gënee sedd gën a neex, rawatina tàngoor yu ñu nekk. Ah, ñu nekkee Kaolack, ñu nekkee Fouta, ñu nekkee Louga, fu ngeen mën a nekk diggante Dakar, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kolda, Kaolack, Diourbel ba Ziguinchor, fu ngeen mën a nekk, ser leen ko ba mu sedd. Tubaab fakal léeg-léeg ngeen fekk seen yaay toog wala boo ngeen fekk seen papa toog, ngeen jox ko ni ko bàyyi booy kat bànneexu ci. Su boobaa bu xolam seddee, bu leen ñaanalee lu ngeen wuti am ko. Mi ngi nii, am na wuy parfum, dagg leen jënd ko. Bi mooy fruit rouge bi, am na cola, am na ananas, am na orange, am na mojito beeg ñoom seen. Kon nag leen jëndi ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Bu ñu fa jógee rek dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di Nestlé Nido 1 plus. Lii nag Tubaar fakal la suñu doom yi, pour suñu doom yi la ñi nga xam ni dana yokk seen màggaay bu gaaw bu ànd ak wér. Tubaar fakal la mi ngi noonu. Xam naa ni suñu madame Seck mi nga xam ne médecin la, xam naa ne bu ñu waxoon njëriñal calcium ak fer ci xale, lii dootul des ci pharmacie yi. Donc mën ngeen ko jëndee ci pharmacie yi, mën ngeen ko jëndee ci boutique yi, mën ngeen ko jëndee ci grande surface yi.
Léeg-léeg mag ñi sax dañ ciy mëq.
Man mii grand, léeg-léeg ma def nii, léeg ma bàyyi ba waa kër gi tëdd. Xam nga dajji ko daa yomb, da ngay dem dajji rek.
Waaw, mëq ci.
Waaw, man damay as rek, as. Ngi noonu. Donc bu fekkee mën ngeen jënd pot bi, nga dem mu yàgg pot bi waaj a jeex te fekk sa poche demeewul noonu, da ngay dem ci boutique bi rek nga jënd sachet yi. Donc mi ngi noonu, mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Grand nag dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne dañ ko amal Sénégal, mu di Jolof Chicken. Mu nekk ay barab yoo xam ne dañ ciy saaf ginaar, saaf ginaar yi di saaf ay crevette, ay fish burger, jolof burger, hamburger. Ñu ko doon gis ci yeneen réew yi di ko rêvé ci Sénégal.
Ñoo ngi toj dëkk bi.
Donc léegi Sénégal am na ko. Boo demee ci dëkk yu bëree bëri ci Sénégal tey da nga fay fekk Jolof Chicken, nga xam ni tubaar fakàlla ay ginaar la ñu saaf mu set sell te neex bëri vitamine. Niñ ko commencé Sénégal nag ba mu daj, daf ci am ay ruq yoo xam ne la ñuy fecc li mooy Rufisque day am Jolof Chicken, waaye tamit Thiès dafay am Jolof Chicken. Gis nga ko nii tubaar fakàlla siwo bi nga xam ni mën naa nax, man nax na mag, nax na xale.
Waaw.
Ñoo ngi toj dëkk bi.
Lii mi ngi toj réew mi.
Maa la ko wax.
Léegi nag commencé nañu ubbi Gambie.
Ah.
Waaw, Gambie commencé nañu am seen Jolof Chicken. Ni ñu ko defee Gambie noonu lañ ko defee Mauritanie, noonu lañ ko defee Côte d'Ivoire, noonu lañ ko defee ci yeneen i réew ba ñun ñëpp am seen i Jolof Chicken. Mën nga ci añ, reer ci, ndékki ci, njogonatu, mën nga ci juboo sax ak sa soxna.
Bilaay.
Ay ca kon fierté la, na ko gaa yi daw di bànneexoo. Léegi nag grand, li ñuy def mooy dañuy dugg nag nga may ñu quelques live, ñu enjoy sa musique. Bu ñu paree nag gën a continuer waxtaan wi. Ay ca grand, mi ngi noonu. Cheikh, fan la? 7 8 9. Ay ca, mi ngi noonu.
Ah, xam nga morceau bi may bëgg a tëgg nag dafay spécial. Musuma joué ñaari morceau yi, musuma ko joué fenn, même Canada.
Ah,
Waaw, exclusivité la fii ci Zik Feeling.
loolu danañu neex. En exclusivité sur la Sen TV la ñuy am le maestro Zal Seck, c'est en exclusivité. Ñu dem.
Parce que morceau bi, sama sët mu ngi sama kër fii, dafa jël caabi oto bi, ànd ak ay xaritam, jël oto bi di dawal ba mbëkk ko ci miir.
Boobu ñaata at la am?
14 ans.
14, xoolal loolu rek xale yi.
Mbëkk ko ci miir bi, ma defaat ci presque 1 million laa ci def pour defaraat oto bi. Boobu maa ngi Canada, munu ma sori na, xaw ma nu mooy def, sama xol jeex na.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ma wëlbati ko rek daal di koy déverser ci musique. Ma bëgg
Sët ak maamam.
sët ak maaw.
Waaw.
May wax ak moom nag. Waaw, c'est ça, moom la.
Ayca sët yi.
Ma ne xamal sa bopp te xam ki nga doon, nekk ci yoon wu baax boole kook wuti xam-xam. Ah, moo lay jëriñ. Nekk xale du tere nga am jom, ne fulla ak fayda, jàmbaar yaa koy sàkku. Rakka daw moo la jëriñ. Bëgg naa xale bu am jom, dégg ndigal,
Moom dinañ leen servir musique ba ngeen kontaan, dinañ leen servir musique ba ngeen kontaan. Sarak Gorgui Ndiaye alias Go.
Waaw.
Ndaanaan boobu mi ngi ñuy seetaan.
Kooku sama rakk la. Parce que bi muy def Grand Théâtre, ndeysaan, dafa déplacé wu ñëw. Xam nga loolu yëg rek moom moo ko të.
Wallaay.
Aussi cousin la, mbokk la gu jege, parce que sama impagne, sama jabaru ndijaay, rakku yaayam la.
Dëgg la.
Papam.
Dëgg la.
Donc mu nekk ku jege ci man.
Nekk ndaanaan.
Jox ma cër lu bëri bëri. Bi muy def Grand Théâtre, dafa ñëw ba sama kër, woo ma, déplacé wu. Boole ne lébu gi yëpp benn la.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, ku ko jox cër la.
Gorgui Ndiaye alias Go, xam naa ne borom tëng géej ñu ngi lay xaar. Il faut nga ñëw ñu dalal la ci studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos, nga daal di jàkkaarloog téléspectateurs yi, waaye jàkkaarloog tamit ak auditeurs yi ak internautes yi. Grand, dañuy dugg ci page officielle bu Sen TV, ñu nuyu suñu internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre foofu ci page officielle bu Sen TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen bëggee. Ñu jël ci quelques internautes rek daal di leen nuyu. Cheikhouna Thiam bëgg lekk, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Sebou Guèye Touba, di kontaan tamit ci son yi bu wadd. Page officielle bu Sen TV, ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit ki nga xam ni moom moo di Moussa, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ñu ngi ci page officielle bu Sen TV, ah, ñu ngi kontaan ci Pape Fall. Pape Fall, ñu ngi lay nuyu ci page officielle bu Sen TV. Thioro Sall, jërëjëf, kontaan nañu. Sall ngaari lam tooro buuru Gédé, ñoo ñu ngi ci page officielle bu Sen TV di ñu seetaan. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Gën leen di partager, gën a commenter, te bàyyi seen i numéro téléphone. Waxtu nekk mën nañ leen capturer, jox leen ci teraange yi nga xam ne moom la ñu joxe fii ci Zik FM Sen TV. Mais grand, ci ban orchestre nga mujj après daal di ber sa daara nag?
Baobab de Dakar laa mujj def.
Jaar nga Baobab?
5 ans.
5 ans.
Waaw.
Da nga fa doon way wala am nga benn?
Dama doon way di guitare.
Ah, kon wayandoo nga ak Père Ndiouga Dieng?
Non, ah.
Wala fekkente fa ak ñoom?
Après ñoom Ndiouga. Parce que bi ñuy def ñoom Damelo ak Ndeye Seck ak Natou Sarr. Bon, ci laa nekkoon nag Mayombe jàmmi réew nekk Ndar. Di jouer Ndar, fa la ma Baobab fekk, ñu def première partie Baobab. Ñoom Balla Sidi bi, ndeysaan, ne ma.
Ndeysaan.
Daal di may contacter, ne ma: "Zal, est-ce que intéressé na la nga ñëw Baobab?" Ma ne ko: "Mais bien sûr", parce que bi ma nekkee xale ak sama mag ko papa, dama daan déglu Baobab, mu neex ma lool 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 lool.
Ndeysaan.
C'était un rêve léegi nag boo xamante ne réalisé wu woon quoi. Donc bi ma ñëwee en 86, ci laa nekk Baobab, def fa 5 at ba 92 bi nga xamante ne nii sama premier voyage Paris, Baobab laa àndaloon.
Mais Baobab, yow ñan nga fa fekkente? Parce que Baobab.
Baobab, ñoom Gomis, Rudy Gomis.
Rudy Gomis.
Ndiaye, Balla Sidibé. Et après fekk boobu ñoom Muntaga, ñoom ñëpp kii woon nañu. Léegi après As Diouf. Bon, moo remplacé woon Barthélemy. Donc ñun ñoo fa nekk.
Barthélemy Attisso.
Voilà. Ak ñoom Pape Demba Tafa Faye bi Clavis.
Macha Allah.
Moo doon joué batterie.
Mais grand, yow da nga côtoyé nga ñu bëri ci wàllu musique.
Mais oui, sama àdduna yëpp dama ko musique.
Wallaay.
Sama année musuma liggéey dara lu dul musique.
Ndeysaan.
Sama àdduna yëpp quoi. Donc en 92 nag ci laa leen ñu ut chanteur, ut guitariste, parce que damay def suma carrière solo. Donc musuma nag trahir orchestre. Waaw, bu ma fa nekkee, bu fay jógee, damay toog waxtaan ak ñoom, ne leen kat damay jóg, damay dem ci Ci leneen.
Nekk ci leneen quoi. Waaw, parce que yokkute, waaw.
Waaw, ñu ut koo xamante ne ma remplacé. Baobab toog naa fa un mois, ñu sëriñ jëloon May Sañan, après mu remplacé ma ak.
May Saña moom moo way saa waaji saa waaji.
Saa waaji, voilà, c'est ça.
May Saña, waaw.
Voilà.
Mooy magu Yves Niang bi.
Yves Niang. Voilà, donc mu remplacé ma. Après nag ci laa créé nag Mbalax Daagu.
Waaw, Mbalax Daagu. Waaw, Mbalax Daagu bi nga yow après ci nga doog a jël nag sa def sa carrière solo.
Solo en 92, way.
Macha
Ci laa génne nag Mandu bi. Ci laa génne Mandu, après ma génne yow kaay xel mi. Après ma génne doole mbëggeel, génne riiru mbëggeel.
Riiru mbëggeel.
Après looga dem nag Canada.
Riiru mbëggeel moo nekk nii. Xaaral Cheikh, xaaral ma xool fii lii Cheikh ko ubbi, ah, ma tëj ko bii la, voilà. Léegi xaaral ma tëj ko. Cheikh, bàyyil di ma def yi. Lii mooy tax loo dugg rek ma la cay ñaanal des fois yi fi di saf. Voilà, boo tijjee benn bi rek naan tijji naa nangam, nga tëjal ma ko, du dëgg. Voilà, ah, du dëgg.
Gisagoo dara sax, nañ dem rek. Sama boy la, mais day déconné, daa amul jom. Léegi riiru mbëggeel moom lañ koy may.
Moom Te xam nga Titi moo ko aaw.
Moom. Titi moo aw morceau bi.
Waaw.
Ah.
Boobu mu ngi ci man.
Est-ce que moo nekk nii morceau bi Titi moo ko aw grand?
Titi moo ko aaw.
Est-ce que
Déglu.
I love you. Sama reeni xol saf nga.
Waaw, baat baa nga ca saf na. Xam nga yii dafa nekk yoo xam ne nit ñi di ko xam day baax.
Waaw bilaay.
Am na ñoo xam ne mosuñu woon xalaat ni Titi mi daan na aw grand Zal Seck.
Titi daawul jóg sama kër.
Ah oui, ni la mën a demee.
Booba ndeysaan, booba mu ngi ëmb ba diis.
Oh ndeysaan.
Bi muy ba ko yóbbu studio 2000 nii. Waaw, boobu mu ngi sëy ku ñuy wax Mbaye Guèye.
Ndeysaan.
My baby baby, I love you. Sama reeni xol saf nga. Riiru mbëggeel dafa foor, ma wi ma wayati. Man jaral nga ma fa nga gaynde mba ma yenu ñey di way ndeysaan. Ñaan ñi bëggante la ca wër mooy ñi ma yeleen ñu sëy. Wari jóob ki la bëgg ba bëgg te bëggantu la.
Léegi nag grand boy yi boy yi nag léegi, boy yi léegi mbëggeel jarul leen sax nag gàddu bere almet kos.
Cheikh Sarr, loo ko mënti defi du ko gis
Te gis nga ñuy grand yi bu njëkk mbëggeel da leen jaraloon ay songu ñay, ñeneen ay mbëggeel jaral ki jaral nga ma góolu terrain, ñeneen ay jaral nga ma songu Tyson, temps Tyson fi nekkoon.
Waaw, Tyson boobu songoon ko moom problème.
Waaw. Waaw, ah loolu la góor ñi daan naxee jigéen ñi. Même bu fekkee mënoo ko sax nga daan ko wax pour seral xorom. Jaral nga ma songu Tyson, jaral nga ma songu ñay.
Mais Cheikh.
Jaral nga ma góolu terrain. Ñi naan jaral nga ma paanu yemb ci caaya. Ñi naan ay jaral nga ma watu nel. Daal di yenu beñuwaaru xal. Nga dégg ku naan man jaral nga ma xawma lu ne. Mais léegi xale yi jaratul leen dara yéen. Tey wax yooyu même boo ko mënul ay jaral nga ma dem ba ci asamaan si jël li jant bi indil la ko. Xale yi waxatuñ yooyu. Mbëggeel nag ay kàddu yu neex da koy suuxat. Ñii léegi mooy génération bi nga xam ni teel ma sama casquette ma toj kaaba gi. Ndax lu ngeen ci gis ah.
Xam nga dama nekkoon Géejawaay. Amoon ci filao yi. Mu xawoon dangereux. Léegi ma am sama benn xarit boo xamante ni dafa ragaloon foofu. Mais bi mu ànd ak corom ñem dafa jaar ñeme fa jaar fa. Moo ma inspiré.
Dëgg la, gis nga loolu.
Nekkati jigéen nag Yàlla may na ko doole.
Dégg Xool, dégg nga loolu, dégg nga loolu Cheikh Anta.
Ah. Xoolal so nga dogale kat.
Wallaay dëgg la. Mais xanaa xamoo de moo tax tout le temps il faut yéen suñu nawlay góor yi, il faut ngeen ci bàyyi xel. Ñun suñu àndee jigéen, même bu ñu amul fit, dafa am fit bu ñuy àndal, dafa am xadar bu ñuy àndal, doole bu ñuy àndal. Même suñ ko suñu fit mu mayul sax, danañ jéem a affronter koo xam ne moo ñu mën. Mais loolu bu ñu dalee yéen ñi suñu nawlee góor te àndu leen ak kenn te fekk ñun àndandoo kenn, ngeen sagal nu rek. Waaw, xam nga yooyu. Est-ce que xam nga yëg fi waxee?
Gis nga vidéo clip Riiru Mbëggeel bi. Noonu laa ko defee sax. Dafa jël koo xamante ne nii mu ngi tuuti ànd ak corom. Ànd ak jabaram. Ak ku ponkal. Bon, ndaw si accolade ku ponkal ki, mais waa ji song ko.
Da koy song. Waaw, man gis naa koo xam ni daa ànd ak copine am nii, am benn waaju ko benn waaju tooñ bu ko tooñ copine bi quoi. Dafa romb rek mu laal ko. Li mu ko raaree waa ji wàññeeku nag, fekk diggante bi espace bi mat na presque ay 20 mètres te waa ji nii la toll. Saa yu jug rek so xoolal, saa yi naan ko boo ko laalatee rek xoolal yu xoolal waaxu na waaxu de. Ñëw ba ci waaj nag, xool ñëw ba ci waaj naan ko xoolal waa ji ne ko nii mu daal di
Naan wax.
Daa ñëw taxaw ne ay dof dof lu rek, fekk na dee na waa ji ne ko sagal ma. Mais grand son bi.
Mais jigéen rek moom loolu.
Jigéen rek moom loolu.
Waaw, intérieure bu macha Allah.
Jigéen la Yàlla may force Waaw, ndeysaan, ñu déglu son bi, dina la fàttali gars yi lu bëree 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 bëri. Jëlal lii Titi nag moo aw morceau bi, dégg ngeen ah.
Mooy ñi ma yeleen ñu sëy wali jóob ki la bëgg ba bëgg la te bëggantu la loo ko mën ci def it du ko gis ne mbëggeel. Man jaral nga ma songa Tyson mbaa ma songa Manga sa dëgg-dëgg waaw xale bi jaral na ma ko. Barki sa dem bëgg ni taxaana farlu ma àddina wóorul te xale bu jigéen dafa sob riiru mbëggeel dafa foor ma way ma wayati ci xale bi, xale bi jaral na ma ko. Ah farame sa muy njaay ka del ko ma jàgga mami bul sanjoro góoru sa fee jara way duma sëy duma sëy faama kama yul duma sëy Ouzin jigéen du te jigéen dafay raw maye leen xale yi waaw waaw alal du sëy. Man jaral nga ma songa Tyson mbaa ma songa Manga sa dëgg-dëgg waaw xale bi jaral na ma ko. Barki sa dem bëgg ni taxaana farlu ma yi àddina wóorul te xale bu jigéen dafa sax. Ah xale bi ne bëgg naa la malaro mënu ko fay ki la jëkk ni bëgg naa la la raw moo la raw moo la raw moo la raw moo la raw bay di ndooy ki la jëkk ni bëgg naa la la raw. Xale bi ne bëgg naa la malaro mënu ko fay ki la jëkk ni bëgg naa la la raw moo la raw moo la raw moo la raw moo la raw Chérif Sow Mamadou Omar Ndiaye Jabe. Sama reeni xol sama gaam my baby baby I love you. Sama reeni xol sama my baby baby I love you. Sama reeni xol sama
Man sopp naa la lool, bëgg naa la lool.
I love you. Sama reeni xol sama gaama ah my baby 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 I love you.
Bilaay sama reeni xol sama ngaam.
Ndeysaan, mi ngi doon tey nag légende lañ fi dalal, Zal Seck. Zal Seck lañ fi dalal tey, wane na ko grand. Invité nañ fi ku nekk, mais réaction yi ñuy jot ci ay artistes, say nawle artistes.
Ndeysaan.
Wax fa dëgg Yàlla, gars yaa ngi ñuy envoyé message fu nekk. Alioune Seck jëre.
Ndeysaan.
Alioune Seck mi nga xam ne mooy tëggal Omar Pène.
Alioune, waaw, Waaw, sama
Mi ngi kontaan ci jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak yow.
Sama doom la.
Grand Lay Diagne bu RDV.
Waaw Lay.
Borom Yoff.
Ndeysaan.
Moom it mi ngi kontaan ci jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak yow.
Bilaay laay kooku daf ma jàgg soutenir.
Pape Mbuub waykat la.
Mais Pape waaw.
Waaw, Tarawlis ndeysaan. Ramla suñu rakk la, moom mi ngi ci Mbuur di ñu seetaan. Mère Ndak ma yoro.
Ndeysaan, naa kooku moom dañoo seex étoile 2000.
Ndeysaan, mère Ndak ma yoro.
Waaw.
Ku baax.
Étoile 2000 moo ko sos.
Ndeysaan.
Macha Allah, Ndak ma yoro wax dëgg Yàlla jàppale nañu torop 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 ci étoile 2000, fu ñu mus a nekk mu nga fa.
Oh.
Waaw, gunge nu ci étoile 2000 ba étoile 2000 vraiment. Jaar fi mu jaar yëpp moom Ndak ma yoro woon ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Xam naa ni internet yi tey kontaan ngeen bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal suñu mag, waaye tamit suñu soppe, nekk koo xam ne tubaar fakal la, yàgg naa yóbbu drapeau Sénégal fu nekk ci àdduna, rawatina Montréal, Canada boobu nga xam ne fa la nekk, muy Ontario. Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu xarit di nekk foofu Canada di ñuy suivre jamono ji.
Ñu ngi ciy nuyu bu baax a baax Abou Taye, sunu xarit la, mi ngi foofu ci Montréal. Di nuyu baax a baax Modou Faye Musli Couture, mi ngi foofu ci Montréal. Ñu ngi nuyu tamit ñoom Khalifa Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi foofu ca Montréal, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Grand, nga jékki-jékki rek daal di bàyyi Sénégal dem Canada. Bi nga jógee Sénégal dem Canada, da nga fa jógoon pour dem musique wala da nga jógoon dem pour liggéey?
Cheikh, xam nga Canada xalaatuma woon sama àdduna sax, nekkul sax sama bopp. Waaye xam nga li ñuy wax jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dafa am benn tubaab, benn Canadien boo xamante ne ni dafa doon def le routard. Xam nga routard, jël saagam rek def ci ginnaaw, di wër àdduna. Waaw, ñëw nag di wër, di wër, di wër ba teer si Yoff. Mujj gi moom amatul woon xaalis, amatul woon dara. Muy wër nag artiste boo xamante ni ba mu dugal contact. Nekkete mu dafa amoon feebar bi ñuy wax schizophrénie. Moom xam nga fii ñu koy wax feebaru bopp, xel, feebaru xel. Mais mu nekk géej, xale yi daal di ne ko ñun kat son artiste mooy Zal Seck. Mu daal ñu xale yi daal di ñëw ne ma: Zal, grand Zal, dafa am benn tubaab daal bu la bëggoon gis. Ma ne boo indi leen ko. Bi ñu ko indee, ni ma ko gisee, yëre yaa ngi tilim, lépp ngi tilim.
Oh.
Waa nga xam ne am na ci suma benn way boo xamante ni ci yaatu maa ngi naan li nit ki gën a nit ki nekkul ci alal, nekkul ci yére yi. Bur Yàllaa def nit ñu wute. Allahu rabbana, Yàllay dogal. Da ngay gis nit ki mu boobu ay sagar, fekk la Yàlla def ci moom day
Dégg naa dëgg, fekk dafa diis gan.
Voilà, léegi nag ma jël ko, jël sama néeg ñaari doom yu jigéen.
Yow moom diisoo.
Daal di leen yóbbu ci salle bi, jox ko néeg bi. 2 semaines, troisième semaine bi mu yóbbu ma Canada. Lu kenn xalaatul woon, même man mi sax xalaatuma ko.
Maanaam yëf yi Yoff la commencé, Yoff la doore.
Waaw, Yoff. Fekk booba dem naa, luyee naa partout, Guédiawaye, partout, ba dellu si waat Yoff. Bi ma ñëwee foofu nag la Yàlla ne ah, fii nag la yëf yi di war a doore nag, nga dem nag.
Yoff.
Waaw, ma ànd ak ko.
Non, non.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Yoff laa juddoo, Yoff laa.
Wallaay, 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 wallaay.
Laa juddoo, Yoff laa.
Son bi nag grand, mélodie bi man moo ma njëkk yéem. Mélodie son bi nga tuddee Yoff, mélodie bi moo ma njëkk yéem. Et puis grand, sa musique li koy gën a taaral bokk na ci mélodie yi. Da ngay focaliser wu trop ci mélodie yi daal.
Oui, non, xam nga dan musique rythme la ak harmonie. Bu fekkente ni bu ci bàyyi moromam rek, day am problème. Léegi nag xale yi dañu gën a focus ci rythmique.
Rythme bi rek.
Waaw, parce que instrumentiste yi il faut ñu am solo, parce que ñooñu ñoo leen mën a indil vraiment certaines mélodies. Xam nga, donc il faut que nga bàyyi claviste bi wala guitariste bi mu def benn mélodie boo xamante ne ni dana ne waaw, dana la noppal sax yow waykat bi. Ba pare dina apporter loo xamante ne musique bi mu tax mu gën a riche.
Dëgg la.
Donc loolu dama ci mës a focusé. Nga xamante ne ni c'est important, rythme ak mélodie, harmonie.
Maa ngi fàttaliku am na benn waykat boo xam ne ndeysaan bu mi ngi toj, dañoo mës a nekk Grand Théâtre, ndeysaan, muy jouer di jouer, muy way, mais damay gis ne borom clavier bi day bëgg am benn temps bu mu dugal sax au moins vent, mais fu mu demee bay dugal vent rek, waykat bi këf, nga gis ma gis sawaay gañ. Ma ñëw ba ci moom ne ko: waa sawaay, na lay bàyyi ngay dugal vent? Mu ne ma nii.
Mais Non, c'est important.
parce que boobu mi ngi am envie. Mi ngi am envie génne li nekk ci moom, mais waykat bi may ko ko. Mooy waykat yi nga xam ne ñooy way seen bopp aw seen bopp. Maanaam instrument bi daal, yow doo ko ci jox benn temps au moins mu développé. Loolu da ci am solo trop.
Xam nga waykat, instrumentiste yi dañ koy accompagner, mais nag du moom rek moom lañu war a moom moo nekk ci musique bi.
Waaw, waykat bi café la.
Voilà.
Waaye mélodie yi moom mooy café, suukar si.
Voilà, léegi il faut que ñu bàyyi tuuti mu respirer, yi fi noyyi, ñu mën a déglu nag, xool nag potentiel u instrumentiste yi. Ñu mën a am aussi jouer li nga xamante ne dina leen jox vraiment bànneex. Donc c'est important, te loolu dana indi ci couleur moom moo tax mooy waral ci yenn morceaux yi. Bon, instrumentiste yi indi benn couleur. Bon, loolu moom moo amoon nag ci sunu musique yu Voilà, ba nga xamante ne ni guitariste bi day guitare.
Bu njëkk ba.
Bon, tamakat bi dina tama, ventiste yi dinañu kii, te percussion yi doog a ñëw.
Dëgg la.
Et c'est important que loolu moom mooy tax vraiment musique bi.
Musique bi law.
Voilà.
Ñoŋ mën a dugg ci biir nit ñi. Ñu fàttali auditeurs u Zik FM fi mu toll nii, waa Zik FM jël nañu en direct. Ñu ngi nuyu waa auditeur u Zik FM ci 89.7. Yéen a ngi ñuy seetaan tamit ci Sen TV, yéen a ngi ñuy seetaan tamit ci page officielle bu Sen TV. Cheikh Sarr, Zik Feeling. Tey dañu dalal sunu mag, suñu soppe, koo xam ni teewal na Sénégal fu nekk, mu di Grand Zal Seck. Tey melomaan yi ñu ngi dundaat musique ci beneen level, ci beneen jotaay. Damay delluwaat rek ci sama marchandise bi en Cheikh ma jaay. En attendant bu ñu parewaatee, ma ñëw nag àndaat ak suñu mbokk yi, auditeurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi. Ma jaay Cheikh, ma jaay li gars yi naan ay ca lan ma jaay tàndal ma jaay xaw ma ma jaay. Man instant bi grand man maa ngi ci tey rek dañuy ànd ak Jolof Chicken. Jolof Chicken nag mi ngi ci ay barab yu bëri. Cheikh, est-ce que doo ma baal ma rek grand jot ma sama téléphone boobu, ma wax leen quelques barab yi nga xam ni Jolof Chicken mi ngi fa. Gaa mi ngi sama bopp, mais damay bañ a wax benn dëkk boo xam ni amu ko te waa dëkk bi di ko wër. Mais daal Jolof Chicken dafa nekk loo xam ni fi mu toll nii jamono ji barab yu bëree bëree bëri am nañ seen Jolof Chicken. Pikine, Sicap Mbao, Parcelles Assainies, Guédiawaye, Liberté 6 Point E, Massalikul Jinaan, Almadies, Mariste, rue Mohamed 5 am na Jolof Chicken, Mermoz, Nord Foire, Keur Massar, Bargny, Médina, rue 6, Malicounda, Thiès, Tivaouane am nañ seen Jolof Chicken, Louga, Saint-Louis ba Kaolack. Donc secteur yu bëri bëri am nañ seen Jolof Chicken, mais dafay am ay secteurs yoo xam ne dañu bëgg ñaari Jolof Chicken yu war a ubbi, benn bi Rufisque, beneen bi ñu ubbee ko Thiès, ndax Thiès am na, mais dañ leen doublé ñaari Jolof Chicken comme ni ñu ko defee Touba. Fan yi nag commencé nañu dëkk bi nga xam ne moom moo di Gambie. Waa Gambie commencé nañu am seen Jolof Chicken. Donc mën ngeen dem déguster suñuy sabar ci xeeti ginaar yi ñu saaf, gis ngeen ci ginnaaw crevette, fish burger, jolof burger, hamburger, ba ci li nga xam ne moom moo di suñuy jën yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a génne en exclusivité. Bu ñu jógee nag ci Jolof Chicken nag, dañuy ñëw ci TDK bi nga xam ne moo ñu indil déodorant yi, muy déodorant like déodorant la yoo xam ni muy góor di jigéen mën ngeen ko jëfandikoo. Ci été la ñu nekk te wax fa dëgg Yàlla nit ku nekk war ngaa mën a bañ a tooñ sa nawle, xëy noo ko xet goo xam ne xamu ko woon wala gu étrange. Jàpp leen ci bu baax a baax. Lii mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique, wala bu ngeen demee ca TDK mi ngi nekk Ruqlis ke Sandaga, mën ngeen jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo. Sama gars yi, yéen jox ko ma leen woon ah. Lii pour yow la. Bàyyi tama. Comme da ngay bokk, comme da ngay bokk tamalu yàgg. Li ci baax ah. Donc lakk leen jënd ko ci marché yi, grande surface, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am déodorant like. Grand Zal Seck moom jot naa ko ci jox.
Waaw.
Noonu ñu ànd ak pour boisson yi, muy boisson King. Boisson King, gis ngeen ko, mu nekk boisson boo xam ne war fa kan ay sawaram bëri na trop. Am na huit parfum, am na huit parfum, am na cola, am na orange, am na lemon, am na cocktail, am na fruit rouge, moom laa yore nii. Am na bi nga xam ne moom moo di ananas, am na pomme, am na mojito bi nga xam ne caf kay maanaam citron la, moom gaaw na ci reesal. Tàngoor wi ñu nekk nag, nga seral ko ba mu sedd, fekk sa yaay mu toog wala sa papa, nga jox ko ci mu bànneexu ci, dana saral xolam te dana yombal sa dund yow. Kon nag nga dem jënd ko ci marché yi, grande surface, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am boobu noonu. Noonu la ñu ànd ak Nido 1 plus. Gis ngeen ko, Nido 1 plus, am na calcium, am na zinc, dina gaaw a màggal sa doom, dana ko jox kattan. Am na fer, am na calcium, am na zinc. Mën ngeen ko jënd ci marché yi, waaye mën ngeen ko jënd tamit ci pharmacie yi. Bu ngeen demee ci pharmacie yi mën ngeen ko jënd, mais bu fekkee bi ngeen jënd gaaw naa jeex, mën ngeen ci dolli bii ci boutique bi. Mu ngi nii, Nido plus, mu ngi noonu. Ayca noonu laa nga leen jëndi ko pour seen i doom mën a am kattan, mën a am doole te màgg màggaay bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Ayca kon laa nga leen jëndi ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Grand Zal.
Waaw.
Léegi dañuy ñëwaat nag, soit que ma teg Yoff wala boo git nag nga may ñu live, yaay xool boo ci bëgg rek. Waaw, ñu sargal waa Yoff.
Waa Yoff, Yoff bi de wax dëgg Yàlla.
Début bi gis naa nga wax ci waxu lébu.
Sa bande.
Ah.
Mbokk li ma seen akasen.
Ah.
Cheikh Sarr, ma lay wax ne Waa Somone.
Waa mbokk li ma seen encadré waay. Mbokk li xonk la. Li boobu ñu mën ne waag la de. Barke yoon Yàlla muri taaxala ay gaal gu wàcc.
Nga xamante ni ñoom ñu foofu laa xëyee.
Ndeysaan.
Ñoom fi mu ne nii télé beeg rajo bi.
Wallaay Wallaay.
ubbi. Ñoom ñëpp di déglu.
Wallaay.
Macha Allah, di leen nuyu, di leen xamal ne vraiment. Somone moom foofu laa doore nag.
Ndeysaan, Somone.
Waaw, Somone foofu laa doore, sama premier album foofu laa ko commencé, ndeysaan. Le premier soirée foofu laa ko joué.
Waaw, Somone ñu ngi fay nuyu suñuy xarit ñoom Youssou Guèye.
Ñu ngi nuyu bu baax tamit Thierno Diallo, ñu ngi ci Somone, ñoom ñu ngi ci lagune bi. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Gis nañu ni ñu valoriser lagune bi. Parce que tey jii bëri nañ nasaraan soo xam ne heure bu ñëwee fa la ñëw di féexloo. Yeneen nit day jóge fu nekk pour ñëw découvrir lagune bi nekk foofu ci Somone.
Surtout Tamarin moom. Formica day macha Allah day fees del. Waaw, tubaab bi nasaraan yi wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko lool. Te it ñu ngi bay seen waar. Waaw, di leen encourager, di leen remercier, di leen encourager bu bëri quoi. Vraiment ñu ngi bay seen waar bu baax a baax a baax. Formica.
Ayca, kon ñu ngi sargal baax a baax Petite Côte bi, waa Somone ñu nekkee foofu ci diwaanu Saly, Mbour gi yëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Grand Zal Seck la ñu dalal tey. Ñu dem Yoff, sargal waa Yoff yëpp nag, Yoff Ndëngaañ, Yoff Ngapparu.
Ngapparu. Ah, sept quartiers la.
Waaw.
Layeen.
Laayeen.
Ngapparu.
Ngapparu.
Mbengeen. Ndëngaañ. Nenaat. Daagu Daan. Tongoor.
Tongoor. Yoff Tongoor.
Waa ko suuba ngaa riir.
Teewaay mbokkale xonqe la lii ba ma jumul nem waag la de. Barke yonent Yàlla Mamadu Isaaxa la ay gaal ga wàcc. Aye siliye. Aye. Ay.
Non, non.
Déggal mélodie.
Dugal ma biir yoo fi géej. La yéen nga faru mbeen ngeen dëxëriñ. Nanga ñen na dagu daan. Wa tongor ko suuba nga riir. Walli la joor di saaga. Ay gal gi tamba waay. Becci leen mbal mi. Dëggal leen rëbbug suuf gi. Peñe jey ñaata xaaxa. Mam jiri mam ji baax la. Waral la fa am soxoor kiir kana. Alaaji ma Jaara seenooy. Jaara seen yeli seen. Ma Jaara Aram Njaay. Mooy bayu Dudu Seen am sata. Aliwun Seen ak Ndey Aram Seen. Ndijaayu Mam Ayda Jaañ. Waalo waalo.
Waaw waaw.
Booba nu mbalake ba nu naax fuur. Fa nu neex lekke, fa nu neex naan. Te fa nu neex daagu takka jabar la si waay man.
Lébu dañoo ñàkk caaxaan ba seen wax daa dëgg. Grand, nga ne lu loo wax foofu nga ni lébu yi bëri ngeen problème, bëri histoire la.
Ah, xam nga li bu daxa bañ ka kayab.
Waaw, mu ne.
Mu ne ko ba ñu mbàllaakee ba num naax fuur.
Waaw, loolu mooy lan?
Xam nga bu ñu sànnee mbaal mi.
Waaw.
Ba jàpp jën yi, xam nga jën yi ni ñuy tëbe noonu.
Waaw waaw.
Mooy fuur. Xam nga buy fuur day mel ni ku weex. Comme attaay ju ñuy fuural.
Waaw, day waaw.
Waaw, xam nga génn jën yi ñooy def nii. Léegi nag naax bi day fuur nag.
Waaw.
Ba ñu mbàllaakee, ba ñu sànnee mbaal mi, ba ñu wëral kii bi. Ba nu naax fuur. Xam nga li, xam nga dañ xam ne am nañ ay jën yu bëri.
Waaw.
Donc xam ne tey mbaal mi tey dana neex. Fa nu neex lekke, fa nu neex naan.
Dëgg la.
Fa nu neex daagu takka jabar.
La sa waay man.
La si waay man. Tous tous lan ci manul.
Jaara seen yelli seen. Ma Jaara Aram Njaay. Mooy bayu Dudu Seen am sata. Aliwun Seen ak Ndey Aram Seen. Ndijaayu Mam Ayda Jaañ. Waalo waalo.
Waay sax. Waaw waaw.
Booba nu mbalake ba nu naax fuur. Fa nu neex lekke, fa nu neex naan. Te fa nu neex daagu takka jabar la si waay man.
Saka wali door, saka wali door naa xam ya bay. Saka wali door, Saka wali door.
Waaw waaw.
Awa yow fi géej waay, aw leen mu riir naa xam ya bay. Saka wali door, saka wali door. Ne waa Caaroy géej waay, aw leen mu riir naa xam ya bay. Saka wali door,
Ndeysaan.
Sama papa Yoff la juddoo.
Waaw, ndeysaan.
Sama yaay juddoo Caaroy.
Waaw, suñu yaay ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Suñu yaay ñu ngi koy nuyu.
Macha Allah, dina déglu lu bëri.
Waaw, yaay booy, ñun mag ñoo leen di wettali.
Waaw.
Ñooy seen wettal, ñoo leen di wettali waxtu wu nekk. Suñu yaay jooju di wayjuru suñu mag Zal Seck.
Waaw, yaa Aram faxa.
Yaaram faxa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Moom xam nga bi ma demee kër ga, dama ñëw toog ndeysaan ñuy waxtaan. Mu ne moom yow rek lay déglu te booba.
Ndeysaan.
Ma xaw ma ci woon, xaw ma woon ne sax dina kii, ma daal di jël téléphone bi woo la.
Wallaay ndeysaan.
Nga am grandeur bu macha Allah.
Alhamdulilah.
Daal di wuyu.
Ndeysaan.
Ma jox la ko nga wax ak moom, macha Allah, mu kontaan trop.
Wallaay ndeysaan.
Vraiment mbégte la, ma ne kon boog bal bi tàkk na.
Wallaay bal bi tàkk na, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla wëral cëram, yàggal ko suñu kanam. Ñu dem ci page officielle bu Sen TV, ñu nuyu internet yi nga xam ne ndeysaan ñu ngi reetaan nag, internet yëpp ngi reetaan ci taasu bi nga taasu. Ah, fa ñu leer lekkee xaw ma fa ñu ne takk jabar la ca waay man lay libu yi, man dama leen bëgg. Di nuyu suñu baay jaraaf yu sundoo yi.
Waa Zac Mbao. Soxna si Awa Anne Maré ngi fii. Awa Faye nga fële Zac Mbao.
Ndeysaan.
Ñu ngi déglu bu baax a baax, di ko gëma, di ko remercier, di ko gërëm lool ci jàppale bi ci mbalax daagut ba muy commencé ba léegi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. En tout cas grand, tey moom boo bëggee dégg-dëgg, gars yi du naat nañu mélodie. Xam nga loolu li ko waral, li tax nit ñi gis la bëgg mooy grand Zal Seck xeebul kenn, nii la ma sa mel, ñëpp lay côtoyer. Te li mu wax sànq rek, fépp fu mu mës a nekk dafa jóge ak la tête haute, jógewu fa sëgg, jógewu fa ñu ne daa wor. Tey jii lii da ko wane. Tey jii mën naa ni ñu bëree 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 bëri ñu ngi ñuy envoyé message de partout, ñoo xam ne say nawle artiste lañu, kontaan trop ci émission bi. Donc loolu lépp nag li la ko may mooy sa mbaax.
Jàmm rek la am.
Loolu li la ko may mooy sa ubbeeku. Li may wax, musique kenn du ko bokk, dañ koy bokk. Boo ko bokkee rek mu yaatu. Donc mi ngi noonu.
Macha Allah.
Mi ngi noonu, ñu ngi bëggee baax a baax suñu sister Fatou, mi ngi ñuy déglu foofu ca France, Château Rouge. Ñu ngi koy bëggee baax a baax. Fatou, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Xam naa ni grand bi suy génnaat beneen album fa mu way la ci yow. Fatou foofu ca France, jigéen ju baax la, ju bëgg waa kër gi, ju bëgg
Ba pare waa L'Orignal, Ontario bu nekk Canada.
Canada, waaw.
Ñu ngi déglu aussi ah.
Ah, ñu ngi ñuy déglu.
Waaw.
Ah madame, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa mën nga togg ceebu jën, ceebu jën, mën nga togg ceebu jën ak maafe.
Est-ce que tu es capable de préparer du yassa?
Yaasa, yaasa poulet wala yaasa jën? Yaasa poulet ou yaasa jën?
Yaasa poulet.
Sama yumpaañ nasaraan la, madame Seck nasaraan la, mais nasaraan bu dégg nag. Waaw, macha Allah. Donc grand, yow jamono nga ñëw rek daal di nekk Canada, yaa ngi fa, mais da ngay yaa ngi continuer sa musique Canada wala da nga ko boole beneen liggéey?
Waaw, maa ngi continuer musique bi parce que musique bi comme lépp lu ma.
Ah, madame Seck ngi nii caw. Waaw, ak a jong ba sama yumpaañ.
Il faut dire bonjour à Awa là.
Il faut dire bonjour à Awa. Awa, bonjour. Tata nee mi ngi lay nuyu. Waaw, mais grand kii, il faut nga wutal ko cuub yu rëy yooyu.
Mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci.
Ah, mu def cuub bu baax, def tagalam, yóbbu ko ngéwal.
Waaw, gis nga Canada, bi ma ñëwee dama continuer sama musique parce que musique bi comme moom ma ubbi jox ma lu ne. Waaw, ma continuer ko parce que dama ñëw ma ne commencé wu ma carrière foofu, dama continuer carrière. Alors di def nag monter sama groupe, di nekk ci festival yi partout. Waaw, di vraiment macha Allah, di def di participer ci festival yu mag. Bon, ubbi ko nag ba ay Japon, ubbi ko ba Australie.
Mais grand ba boo nekkee ci festival yooyu, ñu ngi lay présenté comme Zal Seck Sénégal.
Sénégal, waaw.
Bu la présente Zal Seck Canada de.
Non.
Zal Seck Sénégal rek.
Bu ñu defee pamphlet yi, artistes yi ñuy koy dañ naan dañu def sama photo def Sénégal. Zal Seck na Sénégal.
Très bien. Très bien.
Parce que loolu laay représenté.
Très bien.
Waaw, macha Allah. Ba pare ma gis ne comme un artiste, c'est un homme d'affaires. Waaw, Peut-être doo jël lépp rek def ko ci benn panier. Donc jinax day bari pax bu bëggee mucc.
Mucc, dëgg la.
Waaw, léegi nag comme dama doon tëgg sabar fii, léegi ma daal di commencé nag def développer tuuti jémbe rek, am ci lu bëri. Moo am ci ay élèves nag, une centaine d'élèves.
Ah.
Waaw, léegi.
Biir Canada yaa ngi fay jàngale jémbe, am école.
Waaw, li nga xamante ne nii bu ma jéewul, chaque semaine dinaa joxe ay cours. Ba pare nekk ci école yi aussi di def ay atelier, di wan élèves yi aussi culture Sénégal, yar yi ñu xamante ne moom la ñu yare fii ak yar bu fële bokkul. Dama ne la manqué fële mu ngi fii, la manqué fii mu ngi fële.
Dëgg la.
Donc ma war leen boole nag ak ay corporatif aussi ci compagnie yu mag. Donc bu ma génnee ci loolu, ci biir cours yi, ma ne pourquoi pas ma defaale ci aussi tourisme ba ñi nga xamante ne nii Séné canadiens yi mën a xam Sénégal. Te lépp lu ma fi indi tim, bu ma yóbboo Gorée, bu ma yóbboo Lac Rose, bu tubaab yi jëndee, ay doomu sénégalais rek ñoom ñooy jël xaalis boobu yóbbu ko seen waa kër.
C'est vrai.
Donc ba dugg nag ci tourisme bi, boole lépp, parce que pour man un artiste c'est un homme d'affaires.
Wallaay, da nga war a yaatu.
Bu ko defee comme ça lépp mën a ubbeeku. Nga mën a yore sa njaboot ci anam boo xamante ni wax dëgg Yàlla dinañ ci gis seen bopp. D'ailleurs Assane.
Assane moom laa doon bëgg a wax, sa doom bi Assane Seck mi nga xam ni guitare na ci ak orchestre yu bëri, lu ci mel ne Fallou Dieng, ànd na ak Fallou Dieng.
Voilà.
Mais moom mi ngi Canada wala moom mi ngi fan?
Mu di depuis 10 ans moom yóbbu naa ko.
Mu ngi Canada.
Waaw, mu ngi Canada de actuellement mu ngi.
Le grand, xam naa ne moom dama teemaa toxu rek, man it ñëw di la teel temps.
Moom Moom mu ngi actuellement, mu ngi en tournée en Europe.
Dëkk bu neex la nag, Canada.
Waaw, mais mu ngi liggéey aussi.
C'est bien.
Mu ngi liggéey am aussi vraiment macha Allah di def aussi yoonam. Léeg-léeg bu dañuy gëj sax di gisante, bu ñu gisantee, parce que bu ñu ñàkk déggoo bi ci jàmm la.
Waaw.
Waaw, comme moom.
Jàmm yumpe.
Voilà, c'est ça.
Loolu la ma ñuy wax, jàmm yumpe.
Macha Allah quoi, donc loolu dëgg Yàlla di ci sant Yàlla bu baax.
Mais ci musique am nga ci ay distinction?
Bu baax, waaw.
Comme ay meilleur nangam, meilleur nangam.
Parce que damay jàll ci au niveau ci télé yi nga xamante ni ci lay gën a mag. Mu nekk comme bële ba ma ànd ak ñoom ay tournée. Ci biir ñu tànn ma ci africains yi. Alors may def ak ñoom ay tournée, loolu di sa kii bu am solo la. Nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla ubbil na ma ay Ay buntu yu bëree bëree bëri ba maa ngi fii actuellement, sama agent bukki na ay festival yu bëri.
buntu. Macha Allah. Macha Allah.
Xamante ni bu ma demee ci lay song.
Ci ngay nekk quoi. En exclusivité ñu déglu morceau bi. Bii mooy ban?
Taalibe.
Taalibe. Dégg nga li ma doon wax que ni grand bi musique am day njëkk a valoriser mélodie bi. Boo dégloo morceau bi, man bi ma ko dégloo dama ni non, musique bi kawe na, dafa kawe trop grand, macha Allah. Bii mooy Ndongo Daara. Man bii jot dégloo naa ko daaw, dégloo naa ko daaw. Waaw, dégloo naa ko daaw parce que man grand bi du ma ko bàyyi, damay jeg-jeg ni ko wax mais grand lu bees nag temps yi nag mu naan ma mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw rek, xaar ma. Naan ma xoolal léegi bu fekkee yow yaa ngi sa kër rek def ma signe, ma yónnee la benn son nga xalaat. Bi ma yónnee Ndongo Daara ma déglu ko, man mélodie bi moom ma njëkk a daaneel. Commence bi, déglu lii rek ci mélodie. Assane Seck sa doom moo def lii.
Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, loo doon sëriñam danga nangoon ne nekkoon taalibeem, da ngay door ci taalibe mujj ci sëriñ daal di ber sa daara, loolu day na ngóora. Taalibe day sàkku xam-xam, dafa bari loolay yoon wi bari xaaxam. Boo demee di rëbbi ci àll bu rëbbi, waaw, boo xamee rab yi xam bi gën ci rab yi, bi gën ci rab yi. Boo demee di rëbbi ci biir àll bu rëbbi, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, loo doon sëriñam danga nangoon ne nekkoon taalibeem, da ngay door ci taalibeem mujj ci sëriñ daal di bés daara, loolu day na ngóora. Taalibe day sàkku xam-xam, dafa bari loole yoon wi bari xaaxam. Boo demee di rëbbi ci àll bu rëbbi, waaw, boo xamee
Moom Samba Ndox la, Samba Ndox.
Njàngaan ba mokkalee bés dara waay waay njàng njàngaano ba mokkalee bés dara waay waay jàngal ma gëstul ma sàkkul ma xam-xam bi waaw yow sa ba ngay doore yow sa ba ngay doore. Li ma leer ba leer man di soog a jëf mooy di leer ba leer ba leer lii ma wóor ba wóor xam di soog a def mooy di wóor ba wóor ba wóor jàngal ma gëstul ma sàkkul ma xam-xam bi waaw yow sa ba ngay doore yow sa ba ngay doore. Mansour Dieng Zal Seck moo lay woyal exemple nga sag maas Mansour jàmbaar ni yow lay mel Yaasin ka mooy sa yaay boy jàmbaar ni yow lay mel jàmbaar ka pental moo la baayoo maa la woyal di Dieng Sala man maa la waxal li waay. Boo demee di rëbbi ci àll bu rëbbi waaw boo xamee rab yi xam bi gën ci rab yi bi gën ci rab yi boo demee di rëbbi ci biir àll bu rab yi du rëbb daal ci sa.
Gars yi déglu nañu mélodie bi, mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne texte bi la ñu gën a déglu. Cheikh Gueye bëgg Bamba suma xarit la, suma tooma la, nee na ma noo tooma texte bee garaaw parce que taalibe gars yi yàgg nañ koo way, mais dëggi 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 baatinu taalibe sax grand bi génne na ko. Tor fa kàlla.
Boo demee di rëbbi ci àll bu rëbbi, boo xàmmee rab yi, xam bi gën ci rab yi.
Dëgg la.
Bi gën ci rab yi, boo demee di rëbbi ci àll biir àll bu rëbbi du rëbb ci sa bët yi.
Dégg naa dëgg.
Mu ngi mel ni xale bi jóge tey primaire war a dem ba université. Xam nga obstacle yi day bëri.
Dëgg la, c'est vrai.
Waaw, voilà, xam nga pour détourner la day bëri. Day yomb.
Mi ngi noonu.
Léegi nag moom moo waral ndeysaan baat boobu pour ñi ko comprendre wul. Mooy loolu nga xam ne boo jógee primaire ba nga la ngay àgg université. Di nga gis ñoo xamante ne naan waaye njàng mi kërëb kërëb dugg na fi jàppal bàyyil. Di la détourner, am ñoo xamante ne ndeysaan ak seen dëgërul dëgëraay googu.
Waaw.
Ba ñu viré daal di xaw a yàqu.
Wallaay dëgg la. Mais nag njàng mee fayatul grand de.
Waaw, ñi ci dëgg.
Parce que nag fii da ngay ay maîtrisards yu jaay café, ay maîtrisards yuy raxas oto.
Voilà.
Vraiment njàng mi fayatul. Day gis maîtrisard buy raxas oto mbaa muy jaay café.
Mais
Ñu jël koo xam ne certificat rek la moo la entrée en sixième, ñu jox ko bureau.
waaw, mais ci lépp la, ci métier yëpp laay wax moom.
Bàyyi maîtrisard yi ci mbedd mi. Dafa metti.
Waaw, ci métier yëpp, muy menuisier baak mécanicien baak, xam nga bala ngay àgg ci ba commencé ci sa taalibe ba ne ngay nekk sëriñ.
Waaw.
Waaw, xam nga lépp moo ci yoon bi daal. Bari na xaaxaam. Waaye boo bala ngaa xam, bala ngaa xàmmee di nga am xam-xam. Macha Allah. Te lii ci morceau bi ndeysaan ma di ci remercier Yéyé doomu Lamine Faye.
Ndeysaan. Yéyé.
Moo def clavier bi.
Et puis son bi ñi ci parti bi yëpp genn wàll yëpp nekk noog yow ah.
Nekk noonu, déedéet.
Kii mi ngi Japon, kii mi ngi Sénégal,
Waaw, kii, waaw, kii waaw, mu ngi moom mu ngi woon France.
boobu mi ngi woon France,
Waaw, muy envoyé ko Yéyé vraiment.
kii nekk comme.
Papaam di sama wóllëre Lamine. À chaque fois bu ma ñëwee damay ñëw seet si ko ndax ni ko Yàlla def ci feebar bi ko dal.
Ndeysaan.
Macha Allah, donc mu gis loolu nag vraiment bu ma ko yónnee morceau bi mu ne ma Père Zal, xoolal laajuma la dara.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne ko ñaata laay, mu ne ma laajuma la dara.
Macha Allah.
Sàmm ndox tim kan Australie dafa jël xaalisam dugg studio def prise yi envoyé.
Noo nekk Australie. Ndeysaan. Envoyé la ko. Mais grand fi mu toll nii li ñu bëggoon waxtaan yëpp xaju ci.
Waaw, ñoom ñëpp vraiment macha
Mais daal ñaanal nañ la gudd fan, ñaanal la wér, nga yàgg nu wéttali parce que sax nga.
Nit bu jógee ci réew dem ci beneen réew di sagal réewam, kooku sag la. Jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo yow, mbég rek lañ ci am. Waxtu bi moo xaw a jot ndax waa Sen TV dañuy dem def journal. Ñu ngi gërëm bu baax a baax téléspectateurs yi, internautes yi, ak ñu ngi lay gërëm grand ci disponibilité bi nga def.
Aussi nu mu tuddati, pour soirée le 4 bi ñuy def. Bi nga xamante ni moom Waaw, le 4 juin bi fii ci Payotte.
Le 4 juin bi.
Moom association bi Jadis. Moom mooy xal sama doom yi nga xamante ni ñoo nekk Ngéwél. Bon, daal di créer association moom pour lépp lu ñuy am, dañuy jàppale xale yi. Ñu bañ a bàyyi njàng mi wala ñu dugal leen ci métier.
Macha Allah.
Ma mu nekk loo xamante ni vraiment projet bu am solo. Loolu moo tax sax ma gën ci dugg, dugal ci suma xaalis pour gën leen pousser.
Samedi bi, incha Allah.
Samedi bi.
Incha Allah.
Waaw, ñoom ñu ngi la Payotte, foofu laa leen koy defarale.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, di invité ñëpp.
Ban heure?
Waaw, à partir de 0 heure.
Incha Allah, dinañ ci teew bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi, dana gis actuellement mbalax daagu. Mbalax waaxu la. Waaw, mbalax daagu. Boo ñëwee di nga gis mbalax waaxu.
Léegi mbalax waaxu la. Te man moo ñëwee dama koy dem mbalax daw.
Waaw, gis nga.
Merci grand.
Ci ak Papa Ndiaye.
Baye Tama.
Waaw, Papa Ndiaye kii moom it waykat bu mag la, mu ngi Kébémer.
Macha Allah.
Moom ndeysaan.
Yow su may ñibbi maa lay yóbbaale.
Mook Assane. Moom kër Assane la nekkoon.
Ndeysaan.
Léegi dem bi mu ñëwee nekk sama kër. Wax dëgg Yàlla, pour jàngaat xam-xam.
Macha Allah.
Boo ko dégloo mu woy, da ngay daan.
Dégg naa loolu ci moom grand. Dégg naa loolu ci moom.
Yàlla, il faut ñu bàyyi ko xel bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, mu nekk.
Jërëjëf grand. Kontaan nañu.
Di remercier bu baax.
Ñoo bokk lépp grand.
Remercier bu baax, yow rakk ju baax nga, macha Allah rabbi, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, amin grand, amin grand. Merci beaucoup Cheikh Anta, merci grand Zal Seck, kontaan nañ ci yéen. Mame Sidi, kontaan nañ ci yow ci liggéey bi. Bakary Banora, MD Chimère Diop, vraiment technicien yëpp ñu ngi kontaan ci yéen vraiment ci liggéey bu am solo bi nga xam yéen a koy def. Maam Cheikh Anta moom sama doom bàjjan la. Des fois li ngeen dégg ma koy wax yëpp dañ koo seq. Li may wax ni amul jom, amul fulla, amul fayda, góorgóorlu ci boppam. Ñi mu doon ànd ñëpp takk nañu. Ma bëgg mu takk rek moo tax ma koy xas à chaque fois. Seexam bi takk na moom ba am tout tànk, moom mi ngi noonu amul jom la ma koy.